Naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen si seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simbalee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duuma leen nëbb len lépp laa leen di tegal ci taabul ji déglu. Cheikh Ndiaye mii nga yëgle kaay gi naan man naan ko faatee ca genge neewa yéeme te doy waar. Libération ni ma moom de ab jakarta maan la moom ci jëmi boppam laa wax depuis décembre 2025 ba nëgëni laa la wax ñu ngi koy wër te xamuñu fu mu ne. Ubbil yéene kaay le 26 décembre gi nu génn ba nëgëni xamuñu fu Cheikh Ndiaye ne ndekete yoo ñii ñoo ko piégé. Waa ji sant lay ki sant Daabo ki sant Jóob ñoom ñépp laa la wax di ñoomu xam. Ubbil yéene kaay naka la yóbbu woon ab client ca góolum bay ñibbisi. Yëgle kaay gi naan man ci la ko ñii kare. Ñaari kuur lañ ko wéer ci bopp. Yëgle kaay gi naan man ay gourdin lii métti na. Biñ ko defee ba noppi nag daal di koo jël motoom akub téléphone am jël néew ba teg ko ci saretu waa ji sant Daabo yóbbu ko ba ca sëgi paleen ñu daal di ko faa suul clandestinement. Lii ñaaw na. Ay waay xanaa bu ngeen ko manet ngeen bañ koo defee ca dëkk bu sell ba. Yëgle kaay gi naan man takk der yi ci jëm boppam ñoo jekki-jekki xet di leen xeeñ ñu ne lii lu mu yëgle xet de moom mooy xet ganuy tere. Yëgle kaay gi naan man xetuk yàmba simokaali buksu ca Touba lii dunu ci wax. Kay ay waay ca wetu marché Ocass la. Yëgle kaay gi naan man kër gi ci jëm boppam yow kilomètre sax matu ko ak jumaay ju mag jile lii dun ci wax. Kay wax jot na. Yëgle kaay gi naan maan jàpp nan fa de trois jeunes filles bokk nan cax. Yëgle kaay gi naan maan juróom-ñeenti nit lañu ngooy. Waay waay bu ma laaj ñetti jigéen ya lan fa doon def doxal naka la takk der yi dugg ca kër ga. Yëgle kaay gi naan man dugg ci bennum néeg fekk leen fa ñuy consommer dorog ñii ñoo bon ñañ fa fekk. Yëgle kaay gi naan man am na ay carreleur, ay maçon, ay tailleur. Yëgle kaay gi naan man moom mu amee élève ak i jaaykat itam. Ñetti jigéen ña yëgle kaay gi naan man ka ca mag 23 at la am, ka ca gën a ndaw 18 ans la am. Ay yow bu ma la waxee lañ fa fekk loxo dina dem ci gémmiñ de. Yëgle kaay gi naan man ay préservatif seetal lii le ñaar ci ay paquet lañ fa fekk, maanaam yemuñu fa nekk nu fa di jël dorog kese. Lii de mooy mbon plafonné na doxal. Xoolal ma kii di magum jëmm. Yëgle kaay gi naan man ni fëng ni dëng ni mbaam ca ngàcc naw de. Yëgle kaay gi naan man li mu defa yéema te doy waar. Jàpp nañ ko de. Yëgle kaay gi naan man ab baykat la waaye yemul woon ci bay dong. Yëgle kaay gi naan man daan na sàmm déedéet yemu ca da daan yëngatu ci wàllum yàmba si mokaali books 50 kilo. Yëgle kaay gi naan man ak juróom lañu fekk ca këram daal di kàngoy. Wax jot na moom daal ci am néegam la ko defoon. Yëgle kaay gi naan man am lu tolloog 13 doom. Ñu wax ci leneen. Yëgle kaay gi naan man bi le malien li mu defa yéeme te doy waar. Yëgle kaay gi naan man wóop pop pop jabar jala rindi ba noppi di ko jiini rab sax nag yow bi mu jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñoo di enquêteurs yi ci jëm boppam version ba mu waxoon nag li am dara da cee bokkul. Waay waay nan ko waxati fii réew mi askan sunu gaal la sàcc fi mu dënd yomb na waaye fa nga koy tëggee jafe. Yoo da koo xoj bu noppi rindi ko. Yëgle kaay gi naan man mbir maa nga xewe ca jam ñaajo wala ñi doon dem ca Barça wala Barsàq ga. Yëgle kaay gi naan man 100 nit ci jëm boppam la ñu abandonné ca Mbuur. Yëgle kaay gi naan man ñett ci ay complice su cerveau baak ñëpp la nu ngoy jàpp. Yëgle kaay gi naan man police ci ki coore leen ngoy yaa ngi wax Barça wala Barsàq gi lee. Xoolal ma ñii nga xamante ni boobaak ni gën ñi ngi wër seen doom yi te xamuñu fu nu ne. Du xam ngeen xonq yooyu. Waaw ab dëkk la bu nekk ca fa nga xamante ni moo di ca Tivaouane. Yëgle kaay gi naan man lu ëpp 100 jeune ñoo dugg ci gaal gi dem. Yëgle kaay gi naan man 5 décembre rek ne ni amuñu ci ñoom benn information. Ay yow 100 gone yi la. Yëgle kaay gi naan man ca Espagne la ñu jëmoon boobaak nege ni seen famille xamuñu benn situation boo xamante ni ca la ñu ne, amuñu ci benn nouvelle. Ña ngay woon ak autorités sénégalaises yi lée ak yooyu Maroc ak Mauritanie ba Espagne pour ñu xool ana naka la ñuy def ba retrouver ñi lee. Kenn ci ñi nga xamante ne doomam daa dem. Yëgle kaay gi naan man moom yaay la ma nga naan ay waay sama doom ju jigéen ja dem na ca gaal ga, ay fu ma jëm ak lile dem na te waxuma au revoir, waxul kenn maa ngi dem. Lii duñ ci wax te kenn di ko yëgul woon sax ni moom daa bëgg a dem ci gaal yi. Fii la tëj ab salon ba ko fi. Yëgle kaay gi naan man pour dem yaay jaa ko wax boole kooki jooy. Yëgle kaay gi naan man moom kay moom dongu simbiti rañ ngooñam mbooleem seet ko gisatul sa doom fi mu toll ni tembe yaa ngay simb say rangooñ. Askan wa ca dëgg-dëgg ba nëgëni ña nga naan ah yàlla baax na xëy na suñu doom yi ci jàmm ak salaam la ñu ne. Ña ngay dunde yaakaar te naan cëy bu leneen xewoon ba nëgëni xamees nanu ko doxal. Ay waay booy réglé leen te toog ci dëkk bi la xëy na mën naa ne ngeen tekk fi. Yëgle kaay gi naan man demal ca xarax naa. Yëgle kaay gi naan man benn dëkk la boo xamante ni bërki démboo njaay la tàkkoon di bëri bëri fanweeri commerçant gis ci aw naqar. Yëgle kaay gi naan man dëkk ba daa mel ni yow lakk ga du fa jóg. Ubbil yéene kaay bi tàkkaat na kañ démb ci altine bi dëppoo ak le 2 février lu matul semaine. Yëgle kaay gi naan man ñu nemmee ko fa ak lakk ñaari yoon lii duñu ci wax kat fa mu amee. Yëgle kaay gi naan man daanaka ay néew gi doolee fa dëkk, ay restaurant ak ay petit commerce. Yëgle kaay gi naan man xam nga zone précaire dëgg fa la amee. Nan ci wax def ci ay tegtal bu ko defee lakk gi jóg fa. Ca ci ki coor ñàkkum ndox mi kañ la fay jóg. Yëgle kaay gi naan man am na koñ yu bare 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 yoo xamante ne fi mu toll nii tembe amuñum ndox. Ah am ci ay gox yoo xamante ne faaw ñu xaar ba 19 heures soog a amum ndox. Yëgle kaay gi naan man ña ca des dañuy xaar ba 22 heures moom 8 heures ba heure boobu doo ci gis si tindi kookum ndox. Lii duñ ci wax lu ko waral ma xam ñi ci war a wax nañ jóg wax ci artu ci mu jóg fi jeex fi ndax am ndox moom kenn mënut a dund te doo ko am ci réew mi le. Askan wa di dem ci teen yi ak yenn mini forage yi ngir amum ndox lii nag neexul. Daa nga woon ca Mbuur waa dellu fa ma wax la. Yëgle kaay gi naan man ëpp pop moo ko defati lii jur sànni. Ah ab ouvrier daal. Yëgle kaay gi naan man koo xamante ni yëkkati ay birig moo ko tax a jóg. Yëgle kaay gi ne naka la jekki-jekki gisum mbuus te naan.
Waa mbuus mi lu mu doon, lu ko fi def? Kumpa dikkal ko. Yëgle kaay gi naan man mu dañ kumpa ga. Ba mu ko dañee daal di faa ubbi mbuus ma. Yëgle kaay gi naan man ba mu ko wuññee, la mu ca fekk yéeme te doy waar: liir bu faatu wopp, ku ko jur maa xam, ku ko fa sànni maa xam, te kenn du ni maa ngi mukk, doo ko dégg. Moom kay ci dun bii mbir ma du fi gaawe leera. Yëgle kaay gi naan man moom daan ñaaw na ba àgg ci lool. Doxal na taskatu xibaar. Yëgle kaay gi naan man waxal ca RTS, Pape Alé Niang ma nga xamante ni moo jiitu laa la wax di directeur ba. Fi mu toll ni tembe daanaka agent yi ak moom mii di Pape Alé Niang. Yëgle kaay gi naan man jaaroo tunub taal de, ndax lan? Yëgle kaay gi naan man moom kay ña ngi fay nemmeeku ay jafe-jafe boobaak na gën a doxal. Xam nga nu mu defa? Ñeent ci ay watax. Yëgle kaay gi naan man moom la retiré ba noppi nag daal di dàq ña nga xamante ne ñoo ca doon liggéey. Xam nga lan moo ciy kàddoo? Maa jëloon ñeent wata def ko ci disposition RTS te dañ ma koo mayoon. Man maa récupéré waat wata yépp, maa ko décidé. Coow li jeex tàkk nag, wasalaam. Nga ni mu ni assumé na. Ma nga naan RTS nag na commencé débrouiller ak moyen du bord yi. Moom moo ko bind de, moom Pape Alé Niang. Le 28 janvier gi ñu génn, yëgle kaay gi naan maan ña nga xamante ne ñoo fay liggéey amaloon nañ manifestation gu fatta taraj. Yàlla na fa jàmmi del amin. Ana Doudou Wade fi mu mujjee? Le Quotidien yëgle kaay naan man wëpp pëp ñibbi na ca këram. Ma ne ko nga ni mu ni ma lii lépp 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 pour ça. Coow léegi wax jeeg raj raj ji ndekete amul genn charge goo xamante ne fi mu dool nii tembe moom la ñu teg ci ki nga xamante ni moo di responsable politique gi lee. Ma ne ko nga ni mu ni ma il reste à la disposition de la justice. Les Échos yëgle kaay ne Doudou Wade expliqué na ba nuppi nag daal di ñibbi ca këram, libre na. Ay diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko mi la. Yëgle kaay gi ne mbir ma yóbbu nañ ko le 11 février gi nu jëm. Ana dossier ba? Ñu ne ma jox nañ ko juge la troisième chambre civile. Doxal ay yaraax moom taxaw di laajte seeni doom te naan wëpp pop pop juróom-ñeenti pêcheur ci ay nappkat ci jëm boppam, ñoom juróom-ñeent yépp lañu gisatul boobaak ni gën a mat na weer. Diggante Sonko ak Jomaay fu nu mujjee yi? Walf Fadjri quotidien yi la kaay naan man duel à distance. Ma ne ko nga ni tournée économique yi ak politique yi ci jëm boppam laa la wax, coïncidence bu mat sëkk leen ci gis. Mu koy daa mel ni ku ci nekk ci ñoom yaa ngay def la nga xamante ni jàpp nga ni boo ko defee fii ak 2029 nga mën a toogaat ci réew mi. Gundoom moom ña ngay bëgg a dee. Yëgle kaay gi naan man sàccuk jura leen di bëgg a rey, lii duñ ci wax. Grand Yoff moom benn waay la ñu bett ci jëm boppam laa la wax, muy fees nag woo xamante ni medd la yow ngir mën a jël yàpp woo dem jaay ko, lii duñ ci wax. Yëgle kaay gi naan man waa Fuuta ci jëm boppam jóg nañ, mboolem seen kilifay diine yi ànd nañ maase booloo ngir jàppale ki nga xamante ni moo di Farba Ngom mile. Na waa parti PS ña ngay wàcc. Yëgle kaay gi naan man ci joojale jamono Bamba Dieng ngay wane boppam ca fa muy football. Prime yi, terrain yi ñu leen digoon, gaynde yi ak staff yi ba na gën a ñi ngi xaar. Ci joojale jamono Mame Mbaye Niang ma ngay réclamer lu tolloog 500 millions Sonko ak njabootam. Ci joojale jamono ña nga ca jàggi ruur ga, Talfa ngay défier Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2. Nga ni ma ginnaaw am ndam gi mu am ndam ci kaw ama neex tax mu jàpp ni Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2 ku ci ñëw ci ñoom ñaar ak koo mën a doon des na la yëkkati ba ca kaw teg ci suuf. Doy na waar. Eh waay, ñoo ko déggandoo. Say laatri bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, merci beaucoup, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi. Tarkal la, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Dellu itam di leen kontaane, di wax rek doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la. Macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal. Mbokk yi, li ñu ubbee doy na waar de. Dëkk bu toll ni Touba, dëkk bu toll ni Touba, loo xamante ni matut kilomètre ak jumaa ji. Ah, wax nag de fii nag la jote nag sënkëm nag, wax jot na de. Ah, borom tegtal ak jàmmoo lii duñ ko bàyyi noonu mu sedd. Dëkk boo xamante ni sorewut ak jumaa ji, ah, kër goo xam sorewut ak jumaa ji, gone yi ne fa di def seen lu bon, di defi dorog ak di def lu ñaaw, di tuxum yàmbaak. Hee, c'est le monde à l'envers. Ah, fi ñu toll nii nag moom kenn daa xamul loo ci mën a wax rek. Ah waaye gone yi nag, seet leen nag li ngeen di def. Wax dëgg Yàlla, dëkk boobu du dëkk po. Ah, fenn de du dëkk po sax, fenn ci réew mi du dëkk po, rawatina nag Tuubaa nag. Ah waaye dimbali leen nu nag. Ah, doy na waar moom koy yéeme na ba àgg ci lool. Lii kenn daa xamul nees ko mën a dippee. Voilà, bu ko defee ñu dem ci xalaasement waaru bi. Waaw, ay ca nan ko teewlu. Mbir mu yéeme mu doy waar mi ñuy waxtaane boobaak néegi ni koo xamante ni moom ci jëm boppam moo demal ba boppam ba gisal boppam koor bi mooy malien bi nga xamante ni moom la ñu wax ni jëkkër ji moo ko faat. Ku fekkee maanaam koo xamante ni moom ak jëkkër ji ñoo bokkoon même kër moo yëkkati ay kàddu wax ci. Mbokk yi, teewlu leen ko.
Donc di leen remercier bu baax a baax seen taxawaay. Donc bu affaire amee depuis jeudi ba nii ñuy wax yéen, gis nañ seen taxawaay bu baax a baax. Donc ñoo leen si remercier bu baax. Donc di masawu tamit papa xale bu góor bi, xale bu jigéen bi. Donc fay am si même jour, je pense, je peux dire, ndax ñun suñu bos ça c'est moo ngi déroulé le jeudi de 22 heures à 1 heure du matin, je peux dire, ba 1 heure du matin. Donc ay kii la ñu woon, suñu gan la ñu woon, jógee Canada, moom ak Moom ak jëkkëram ñoo àndoon ñëw fii. Donc dem Mali, ñëwaat encore Sénégal. Donc ñëw loolu suñu kër. Suñu papa tamit malien la, moo tax tamit je pense que lien boobu mën a gën a affilié pour tax ñoom ñu ñëw loolu fii nii. Boobu jëkkër dafa feebaroon. Jëkkër dafa feebar. Donc mu ñëw donc pour faju. Buñ nekkee si faj bi nag, donc def naa nekk na pendant 2 semaines si faj bi. Ñëw na, faju na, donc war a préparer waat encore pour dellu Canada, ndax seen billet for seen passeport dafa war a expiré wu le 12 août, je pense, la war a jeex. Donc balaa boobu dañoo waroon delluwaat, donc defar passeport am. Loolu la demee.
Faat gi nii wax di ngawti ngawte naan faat na, faat na, naka la demee? Loo ciy wax?
Waaw, ñun dañaa toog, man dama liggéey ji woon, ndax man maa nekk kër comme góor. Dama liggéey ji, wàcc, dem sama benn cabine bu mu war a defar jëm ñaajo, defar ko pare, ñëw toog kër ga di waxtaan ak mère. Donc c'est par rapport seen voyage, ndax ñoom dañaa war a dem, dañaa war a jël vol le 3 dem Mali. Ñoom tamit par rapport ñuy préparer seen voyage ñoom. Donc si la ma jëkkër ji wooyee sama papa, ne ko jabar yi benn oto da ko kidnappé. Waaw.
Jëkkër ji moo woo jëkkër.
Waaw, ne oto dafa kidnappé jabaram. Donc bu ñu génnee, ma laaj jëkkër ji comment ça s'est passé, ndax moom déggu olof. Donc bambara la dégg, te man dégguma bambara, paa baa dégg bambara ak mère bi. Donc ma laaj paa bi, paa bi waxtaan ak moom. Mu ne dañoo demoon, dafa ñëwoon ñibbi, toog seen kër, après dem dox ba ne kañ dem doxantu ji. Comme vu que ne moom tànk yi, bon, suy dox day gaaw sonn, tànk yi day lâché wu. Donc waaw, muscle tànk yi day lâché wu. Maanaam day gaaw sonn, mënut a dox distance bu bari. Te suy dox tamit dañ koy jàpp. Ñu dem jënd reer, ñu dem doxantu. Bu muy ñibbisi, donc ñëw ba si laxal maan yi, te ku ne laxal maan jëm ñaajo xam ne ni foofu c'est pas, amul sécurité. Amul sécurité. Te nit mun na fay def lu ne. Waaw, nit mun na def lu ne. Donc bu ñu expliqué loolu, mën na ko, donc comme la nga wax leeru, te man dégguma bambara bu baax. Léegi da nga koy expliqué paa bi si bambara mu gën a leer. Bu mu ko expliqué paa bi expliqué moo ko, nee na moom dañoo doon doxantu, mu sonn. Jabar nekk nañ jël taxi. Laataa ñuy wax loolu, xam naa am ku leen dégg, mu ne ko loolu jël taxi, mu ne ko waaw, mu ne kaa nañ dem. Nee na taxi bi vitre teintée la. Waaw.
Taxi bi.
Waaw, vitre teintée la. Donc bu ñu jógee taxi bi, taxi bi nekk di leen wëral, di leen wëral, di leen wëral. Balaa fee ñoom xamutuñ na xamuñ, dëkkuñu fi. Dëkkuñu fi, xamutuñ koñ bi. Mu ne taxi bi léegi may ma wàcc jënd ndox ak boisson. Donc jëndaal sama jabar lu muy lekk. Bu mun a jabar nañ wàcc, jabar ne ko non, yow mën ngaa dem, man ma xaar la. Vu que ne borom taxi dafa yàkkamti. Donc bu jabar yi, bu jëkkër ji wàccee, dem di jënd, tëji bunt bi. Bàyyi ko noonu, dem di jënd ji. Bu mu tourné la gisul taxi bi. Ci d'après jëkkër li mu expliqué. Waaw, ji gisul taxi bi, taxi bi dem. Donc moom si la wooyee paa bi, ne ko que taxi bi yóbbu na jabar ji. Ñu génn ay 23 heures yooyu noonu lañ génn. Donc di wër, di wër, di wër pendant presque, mën naa ne, minuit. Ça n'est pas bi comme ñun xamuñu fu ñu ne. Mais boo ñu dem gendarmerie bu Diamniadio déclaré ko. Ñoom tamit ñu jàppale si wër bi. Buñ demee wax ko, gis ak commandant bi. Mu nekk ku baax, ku oyof. Mu nekk tamit ku dal. Mu nekk tamit ku mën a déglu nit. Buñ demee ñu expliqué ko, moom tamit mu def si war. Ñu seet ñoom tamit ñu nekk, ñun ñu nekk gendarmerie taxaw di leen xaar, ñoom dem seeti ji. Donc buñ tegee nekkee fu ba ay 1 heure du matin. Donc si laa ne xaaral dem jël sama pull. Donc bu ma demee kër ga di jël sama pull, si laa gisee auto sapeur bi si ginnaaw armée yi ak benn auto police. Je suis man comme infirmier la, ma ne xaaral ma dem xool lu fa am. Ndax moom la, donc ñun dañuy seet. Donc soo déggee ñu ne rey nañ kenn si ginnaaw armée, donc c'est normal nga dem xool kan la. Bu ma demee, aw ma accès foofu noonu. Ma jël Jakarta topp leen ba brigade ba. Donc sapeur bu mu wàccee, ma laaj ko information yi, mu jox ma information yi méngóog moom. Moom na xam nga ko jigéen, moom xam naa ko jigéen ci. Sa lan la, ma expliqué ko sama lan la, expliqué ko. Donc ma ne ko jigéen nu mu toll, moo wax ma mu toll, wax ma moo féetale lépp. Moo ko peut-être mën na nekk moom. Comme man gisuma koor. Ma ne ko peut-être laa si mën a wax, mën na nekk moom. Bu mu ne ma peut-être, ma ne ko waaw, mënoon naa ko woon photom. Ma dem jël portable ba jëkkër ji. Comme man new ma kër ga, dama yor seen photo. Dem jël portable jëkkër ji, wan ko photo bi. Mu ne ma nduróo nañ. Noo ko ne comme bon, ñu yàgg na gis koor. Waaw, ma ne comme nag man xaw ma nan la, xaw ma nu mu demee, léegi da ma koy dindil, ma xool koor bi. Mu ne ma dindi ko, ma ne waaw, da nga koy dindi, ma xool koor bi. Léegi nag moom mu ne naa dem si commandant bi. Bu ma demee si commandant bi, commandant bi ne ma bon, man est-ce que mën naa xool koor bi? Ma effectivement mun naa kaa gis. Ndax jaaxaluma.
Ma dem ñu muri ko, ma xool muy moom. Moom exactement damaa bëgg xam ndax dañ kaa rendi wala dañ kaa jam wala dañ kaa violé wala yooyu noonu. Ndax ku dee tamit nga ne dee nañ de muur ko, xamoo ci yenn circonstance la deewee, day métti. Ñu muri ko, ma xool effectivement ñu rendi ko rendi bu ñaaw. Waaw, ñu rendi ko rendi bu ñaaw. Donc ma njot ka ni donc bon fekkee ne rumeur tamit, xam nga suspect suspect lay doon. Suspect suspect lay doon, ndax tamit ku ne sa jëkkër, yow sa jëkkër àndoon. Donc suspect numéro 1 sa jëkkër lay mën a doon. Waaw, mais firndeeku nag jëkkër jaa ko rey. Ndax ñu nekk man mi chaque jour ma gis jëkkër ji, chaque jour ma toog waxtaan ak moom. Chaque jour. Ndax damay pendant jeudi ba léegi mun naa ne liggéeyu ma, démb samedi laay doog a liggéey ji fanaan wàcc. Su ma liggéey damay dem si moom. Waaw, su ma liggéey damay dem si moom, waxtaan ak moom, laaj ko ba xam ndax effectivement li nit ñi di wax moo ko def wala defu ko.
D'accord, mais yow daal bi nga miiro corps bi, gis nga ne moom dañ ko daal di rendi, loolu moom am na.
Waaw, am na, waaw. Loolu am na. Ba ma muuree corps gis naa dañ kaa rendi. Waaw, na maa xool sama bopp.
Ba fi mu toll nii tey, bu ma la laajoon ndax xam nga kan moo def jéye jële, lan mooy nekk sa aw tontu?
Ndax laaj naa, ndax ñun laaj lañ am. Enquête nag si loxo yoon la nekk. Ñun amuñu droit enquête, mais am nañ droit comme man chaque jour maa ngi ak moom, maa ko yóbbul ndekki, maa ko yóbbul añ, maay waxtaan ak moom lu bëri. Donc moo ngi siy débrouillé bu baax. Waaw, moo ngi siy débrouillé bu baax, mais xamuñ exactement koo ko def. Ndax dégg nañ rumeur, ndax tey dama gis Seneweb mu envoyé benn note si naan ñëw na fi le 25 novembre, te jëkkër ñëw fi le 25 novembre.
Kañ la fi ñëw?
Dégg ñëw janvier bi la fi ñëw. Ci début janvier la fi ñëw. Waaw, la ñëw fii. Gëj na Sénégal depuis fay mën na ay 2 ans, 2 ans et demi ñëw Sénégal. Gëj na fi. Donc su fi ñëwaatee bii nii janvier bi la fi ñëw, mais ñëw fi le 25 novembre. Waaw, te Seneweb lu mu wax c'est pas avéré. Ay dafa dox ak daanoo côté jabar ji, daanoo ak moom ak xeex ak moom mu rey dissimulé, loolu amut. Fekkewul fee bi. Donc fee bi ku ko fekkewut mënoo see wax loo xam ne amut. Mënoo see wax ne que nii la ko rayee, nee la ko rayee, nee la ko rayee. Comprendre nga? Donc am na xam ne information am soo ko joxee, naam dama fu information am wala boog nga dem kii comme tey jii nii mooy ndey mbili ji, nga ne ko nan la demee, mun la nii la demee. Mais tey bu ñu lire article bi am na lu ñu métti lool ba ku ko dugal dama ko envoyé message ne ko la nga wax amut. Ndax ñun man maa fa nekk. Fee lu mu man maa ko yóbbu hôpital, man maa ko jëlee gendarmerie bi, muuri ko, xool ko, yóbbu ko Youssou Mbargane, dugal ko si morgue bi, maa ko génnee si morgue bi, indiwaat ko si hôpital si biir, waaw.
Ban information ngeen am dëgg-dëgg ci jëkkër ji par rapport ak wàllum taxi beeg yu ni mel?
Waaw, témoin ñu xam, témoin bu ñu am, maanaam benn góor moo benn témoin la ñu am. Muy benn góor. Moom moo ñëw ne gis na benn góor tëdd toog si kaw xale bu jigéen.
Benn góor toog.
Waaw, benn góor toog si kaw xale bu jigéen. Bu mu ko laajee, waaye dina ko def du dara. Te loolu du yoon. Maanaam nit fekkee da ngaa surtout armeer, waroo moom nit si armeer, mun laaj la nga fekk nit toog si kaw jigéen, surtout góor toog si kaw jigéen te lëndëm googu noonu. Normalement yow mi góor war ngaa ñëw xool exactement lan moo fa am. Mais nga romb ko benn yoon mënu la du dara, rombaat ko ñaari yoon mënu la du dara, nga dem si yoon. Loolu def naa xel mënul nangu loolu noonu. Xel mënul nangu loolu.
Ku góor ki ngay wax ni la, ndax jot nga koo définir wala xam nga exactement naka la?
Non, ku góor kooku noonu danee ma danee rek waa yi France lay làkk. Waaw, te ku nekk suñu nekk nit Canada la jógee, dëkku Sénégal, malien la, normalement xam nga ne diw moom bu làkkul olof, France lay làkk.
Léegi yow mi nga xamante ni yaa yëkkati ay kàddu di wax tey ji, bu ma la doon laaj jëkkër ji la wala keneen la, loo may toon?
Non, man loolu mën ma sa jàpp dara. Non.
Jëkkër ji jamono ji?
ndax Moo ngi gendarmerie.
Mais jëkkër ji yow lan nga jàpp ni moom la wax ci mbir mi boobaak nag ni lan la ci wax?
Waaw.
Taxi bi jotoo leen ko identifier.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, mu ay xibaar yoo xamante ni moom moomu ñu jàppe aw témoignage rek, ab témoin moom moo ko témoigné, macha Allah, mu nekk ay kàddu yoo xamante ni dégg nañ ko ñun ñëpp. Tarkalla maa ko digge woon, maa ne képp ku commentaire dinaa tudd sa aw tur. Kon nag mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, faaw ma jaar ci li nga xamante ni rek moom moo di commentaire yi, tudd mbooleem seen tur yi, jaajëfal leen, kontaane leen bu baax a baax a baax, ndax nit ku baax da nga koy wax ni da ngaa baax. Tarkalla tey nag moo di sama bisub anniversaire, wax naa leen ko yéen ñëpp nag, soppe yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi ñëpp, tey la sama bisu anniversaire. Fatoumata Diatta, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di bëggee Ndey, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee bu baax a baax say, di bëggee bu sëy, di bëggee sama xarit bi, Una Siru, waaw, Awa Una Siru, Awa maa ngi lay nuyu bu baax a baax, mbaam nga jàmm. Di bëggee Pape Diouf, di bëggee Awa Ndaw, di bëggee Lahat Diop sama xarit bi, maa ngi kaa nuyu. Top Top Sport, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Modou Diagne, maa ngi laa nuyu bu baax a baax, di bëggee Baye Ndiaga Faye, di bëggee Aliou Fall, di bëggee Seydou Ba sama xarit la, Ami Diallo maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Yande Gueye Mamari Faye sama xarit bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aliou Fall, mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi, waa groupe Soppey Fall Damel gépp, bégg naa leen, di bég bu baax a baax a baax ci Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, di kontaane ñëpp, di leen jox dig.